Indiwul ko preuve, ndaw si indiwul ko preuve yoo xam ne nii ay certificat médical wala lenn lu mu ko indil preuve ba mën a bàyyi Adji Sarr muy ñibbi, muy woo keneen amu ci. Bala ma woo keneen da ko waroon laaj premier certificat médical wala la preuve. Bu ko amut jërutu muy sonn ci enquête bi. Day gën a indil gars yi problème rek. Enquête bi lu mu gën a xóot rek ñuy gën a am problème. Mamour Diallo nag dafa am kàddu gu mu wax, dañ ko woo. Procureur, doyen du juge woo na ko.
Maham Diallo, waaw.
Mu ne ko man Adji Sarr na wax ak Ousmane Sonko, man sama yoon nekku ci Ousmane Sonko, Adji Sarr waxuma. Adji Sarr wax na ko nag, waxu dëgg. Mamour Diallo waxu dëgg.
Nag loolu nga xam. Yow da ngay nekk innocent ci kanam seen kanam, waaye ñu ngi lay tëggal taabal.
Adji Sarr nee na sa oto moo la moo ko jëli, yaa joxe sa oto ñu dem jëli Adji Sarr yóbbu ko ca salon ba.
Loolu laay joué te pourtant si innocent boobu nag si laay dox jàppee ma dof na ku nekk di ñëw, ku nekk di wax bàyyi.
Kon nag boo ne Adji Sarr waxuma, waxoo lu am. Adji Sarr nee na yow yaa def complot bi, yaa tëgg complot bi ba pare, yow yaa jël sa oto jox ko Sidi Ahmed Mbaye ñu yóbbu ko ca médecin ba. Kon nag lii nga wax tey ne moom nga wax procureur, procureur gëmu ko. Bu ngeen tegu dossier bi ci suuf, da ngeen gàcc, da ngeen am ak gàcc ak àddina ak gàcc ak àllaaxira. Gàcc ak àddina moom am ngeen ko ba noppi sax, ndax gàcc ak àddina sénégalais yépp, national, international, danañ ko def nation lii, danañ ko def ay anglais, def ko français, def ko espagnol. Da ngeen a yaakaar ne dañuy yem ak yéen ci rek ci Sénégal gi, déedéet.
Waaw. Waaw, mais sëñ Ibrahima, puisque yow Adji Sarr nee nga waxam yi muy wax yëpp di ba tey jii nii day kàcc, waxul dëgg. Mais est-ce que ay waxam kon mën nañ cee sukkandiku jamono jii nii pour seetal Sonko?
Xam nga boo ci sukkandiku seetal Sonko, kon da nga ciy sukkandiku ci taqal gaa yi.
Waaw. Ah.
Da ngay boole lépp sànni ca ñag ba, dara ci du dëgg, dara du ci dëgg. Da ngay boole lépp sànni ca poubelle ba. Waxi Adji Sarr ji la mu waxoon ne Ousmane Sonko da ko violé ak juróomi fetal, da ko violé répétitif, da indil certificat médical, weddi na ko, nee na Sonko laalu ko.
Waaw.
Kon léegi moom seetal na Sonko. Xam nga Adji Sarr fi mu toll nii moom moo seetal Sonko, nee na Sonko jotiwut ak moom dara. Wax na ko doyen des juges, wax na ko ci ay audio yoo xam ne nii audio authentique la, jox na ko juge bi, laaj na ko, mu ne ko man la maa ko wax, waaye dama doon piégé Baye Mbaye. Moom bu doon piégé Baye Mbaye, moom mooy enregistré Baye Mbaye, mais moom Baye Mbaye moo ko enregistré. Xam nga Sénégal yi dañu war a xalaat. Adji Sarr bu taxawee doyen des juges na dama doon piégé Baye Mbaye, moom moo waroon a enregistré Baye Mbaye.
Adji Sarr.
Waaw, mais Baye Mbaye moo ko enregistré.
Waaw.
Baye Mbaye ko doon piégé. Moom gone la, ay ma papam ñoo ay maasam ñoom. Léegi daal li may wax mooy dossier bi na ko Macky Sall teg ci suuf ba mu gën a bala moo gën a indi yeneen jafe-jafe.
D'accord, mi ngi noonu moom Ibrahima Gueye nay leer moom la ñu àndal ci li nga xamante ni si ni moom moo di waxtaan bi muy émission bi di Face à l'actualité. Gis ngeen ñi ngi ci diggu émission bi jamono ji nii, mais sëñ Ibrahima, ci dossier bii nii lañ gis ni médecin bi nga xam ne moom moo di Alfousseyni Gaye, moom moo doon consulter ndaw si tey jii nii, mi ngi génn di wax ni dundam mi ngi ci xottu gerte, bakkanam mi ngi ci xottu gerte jamono jii nii ba nit ñi ñi ngi koy seetaan. Yow tey jii ci réewu démocratie, est-ce que loolu itam jàpp nga ni vraiment mbir mi war na mën a agsi fii bañ ciy menacer ay médecins ak yu ni mel?
Réewum démocratie nga wax de.
Waaw.
Déedéet, démocratie Macky Sall da nga naan réewum démocratie Macky Sall. Léegi nag ordre des médecins, gis naa ñu def benn kii léegi, benn article léegi ne dañ koy jàppale. Waaye nag dañoo war a gaaw, ndax nit ki mënoo ànd ak moom muy saw nawle, ngeen bokk liggéey, bokk benn corps de métier, mu am ay jafe-jafe ci liggéeyam, ngeen toog di ko seetaan ba muy am ay menaces de mort, te yéen jëggu leen tëgg ci taabal ji. Bu fe ne bu doon sëñ daara yi tey, sëñ daara yëpp ay jóg, moom ñu bàyyi ko muy dund lu métti. Waaye nag gannaaw siiwal na ko, xëy na nag danañ am kersa nag, duñ ko rey. Waaye nag na gëm Yàlla nag, ragal Yàlla rek la ko indi ba fii, insha Allahu taala dina ko jàllale, ndax Yàlla moom boo ko lebalee benn fukk la lay fay. Alpha Seyni Gueye, maa ngi lay sant di la gërëm, di la nag na nga gëm Yàlla, bul tiit, bul ragal. Lii ngay tiit naan dañ may def nii menace, bu Yàlla du la bind ci 30 at rey la ci 15 at. Kenn mënu la sa bakkan wi, kenn mënu ko jël te Yàlla nangu ko. Gëmal Yàlla rek. Caay-caay gii ñuy jaay ak li nga xam ne ni moom lañ def di torturer nit ñi ak di intimider nit ñi, loolu da ngay xam ne ab diir lee mu jeex, ndax nguur guy jeex moom ñëpp dañuy dof, mboolem ña ca bokk dañuy dof, ministre yaag député yaag ñëpp ay dof la ñuy doon, kenn ku ci doon nit du am, ndax ñoom àddina lañ jiital ak ngalal ak alal ak nguur. Moo tax fi mu toll nii yëfi dof la ñuy wax, yëfi dof la ñuy def. Police nag ak gendarmerie ak militaires yi nañ jël seen responsabilité ci Macky Sall ak ni mu gouverner Sénégal. Loolu la man loolu lay wax, ndax li muy torturer nit ñi, jël ay François Mancabou ba dañ ko jël këram yóbbu ko torturer ko, police rey ko. Ñu ne amoon nañ ab vidéo, gisaguñ ba tey vidéo bi, fàtte nañ ko. Ñaari min benn militaire ak benn gendarme réer nañ fi fan yi, mujjul fenn. Léegi nag jël leen seen responsabilité.
Nguurug Macky Sall jarul na ñuy topp doomi Sénégal yi rey ak di intimider ak di tëj kas ñi ci kaso. Nguurug Macky Sall waru ko jar. Macky Sall dafa jàng, ngeen jàng, te yéen ay républicain ngeen, état ngeen di liggéeyal. Bu fi Macky Sall jógee, da ngeen di continuer di nekk seen fonction di liggéey. Bu leen ko may muy jël yàq réew mi, te bu leen yeexee dana leen dugal ci guerre boo xam ne ni ay tubaab wala ay mercenaires danañ jóge Europe ñëw di xeexe yéen ci biir Sénégal. Yéen militaires yi laa wax, ak police ak gendarmerie, bu ngeen mayee Macky Sall mu continuer, dana fi dugal loo xam ne du ngeen ci man dara, da leen di ëpp doole. Man fi may alerte nit ñi, damaa bëgg ñu yeewu ci Macky Sall. Armée Sénégal, gendarmerie nationale, nañ jël seen responsabilité tey xool, tey veiller ci Sénégal, nañ veiller ci réew mi. Jamono yi ñuy toll, pétrole gi feeñ na, gaz feeñ na, nañ veiller ci lépp luy dugg ci réew mi, nañ ci teg seen bakkan.
D'accord.
Ndax mën nañoo dem ba mujj ñu dugal fi loo xam ne day ëpp doole sax suñu armée bi, ëpp doole suñu gendarmerie nationale, te bu boobaa dañuy dugal ci kaw yéen militaires yi ngeen perte, Sénégalais yi perte, mu continuer nguur gi te fi dictature, te boobu du ngeen ci man dara.
D'accord.
Te bakkan yu bari nañ ci rot. Kon nag nañ ma Macky Sall, nañ ko wax ci lii muy def. Réew mi na ko yor ci ak démocratie, na ko yor ci jàmm, na ko yor ci yemale justice bi, ñu teg dëkk bi ci yoon.
D'accord.
Kenn empêché ko ci dara. Macky Sall kenn empêché ko ci dara, dañ koy opposé rek, te opposé mënu ko ñàkk. Kenn néew ko bu liggéey, mu ngi liggéey ay travaux, defar ay tëleem, defar bitim, lépp mu ngi koy def. Mais ñun amuñu Macky Sall problème. Pourquoi mu taxaw ne moom kenn du ko opposé? Ku ko opposé rek daf laa war a tëj ci kaso wala mu rey la. Ku d'accord te moom dalaa war a tëj ci kaso wala mu rey la. Lu tax Macky Sall doole ji, lu tax mu koy utiliser? Te nu ngi koy jaarale ci justice bi, procureur ci la koy jaarale ak ay doyen de juge. Fadilou Keita lan la def? Ñu ko gën a wax lu gën a garaaw ñu ci biti di taxawaalu, ma nga lay jël Fadilou Keita dóor ci kaso bi. Pourquoi? Xanaa moom réew da ko moom. Am yéen justice bi ngeen di jàng seen liggéey, di def seen liggéey, da ngeen yaakaar ne Macky Sall ngeen ko doon jàngal. Lii muy def nii yëpp mu ngi leen di wëndeel, bëgg leen a dugal ci gaalu taal dëkk bi, muy mbiram troisième mandat. Yéen justice laa wax, la commencé conseil constitutionnel ba ca tribunal yëpp nañ taxaw, justice bi yëpp nañ taxaw face ak Macky Sall ci suñ constitution bu mu ko laal. Bis bu laalee constitution bi ngeen accordeel ko troisième mandat wala bu ko laajee, danañ xeex ak moom te bakkan yu bari danañ fi tuuru. Kon nag na ngeen jël seen responsabilité, teel koo xamal ne ko troisième mandat bu ci sa xel mi nekk. Dëkk bi bu fi laajee troisième mandat dana taal dëkk bi te du ci mucc. Yéen justice bi du ngeen ci mucc, kenn du ci mucc, ndax troisième mandat amul droit laaj ko. Moomuñu démocratie ak ay constitution bu ñu tegoon mu leer naññ, mu war a am ñaari mandat mu jeexal mu dem. Bu fi bëggee def leneen, dana taal dëkk bi, te bu taalee dëkk bi, yéen ñii nga ko jàppale, yéen justice bi nga xam ne ay nu mu tuddati, conseil constitutionnel ku fa nekk, bu fekkee ne may ngeen ko bët bu weex tuuti, dana leen laaj troisième mandat. Te bu laajee troisième mandat, bala ngeen yegsi ci di ko valider ñàkk valider, dëkk bi dana tàkk.
D'accord, ci loolu lañ doon jëm si sax, parce que boo xoolee moom fële ci.